Daleen ak jàmm seen bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. Député Wàllu yi, maanaam député yu ànd ak kii di Karim Wade, daal di nañuy sàkku biir Assemblée nationale benn commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci candidature kii di Karim Wade ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Lu sabab député Wàllu yi daal di sàkku ñu amal benn commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci candidature kii di Karim Wade biir Assemblée nationale, moom mooy que ne dañoo bëgg ñu daal di saytu biir Conseil constitutionnel ndax ci ñiñ dippee les sept sages ba ñuy jël ndogal di invalider candidature kii di Karim Wade, ndax ci ñooñee amul kenn kuñ ci corrompre, maanaam amul kenn ci ñoom kuñ ci geroon ba loolee sabab mu daal di invalider candidature kii di Karim Wade. Càkkuteefu député Wàllu yooyee te muy ñu farak kii di Karim Wade bañ koy amal biir Assemblée nationale, député Benno Bokk Yaakaar yi te muy ñu farak kii di président Macky Sall, ñooñee ñëpp a ànd daal di ci d'accord, daal di koy voté ci saasi. Foofee nag la ñuy jaar daal di samp ay laaj, daal di koy jëmale ci commission d'enquête parlementaire boobee ñu ibbi biir Assemblée nationale. Si li ni mel, ndax bu fekkee ne ci commission d'enquête parlementaire boobee dañoo dem ba daal di découvrir que ne daa am ab benn juge, maanaam ku bokk ci sept sages yi, kuñ corrompre woon ba muy invalider candidature kii di Karim Wade, léegi mbir yi naka lay demee ci juge boobee biir Conseil constitutionnel? Ndax juge boobee foofu la ñuy jaar daal di koy radier waa wala déet? Ndax ginnaaw bu ñu ko radier, ndogal lu waa Conseil constitutionnel jëloon daal di invalider candidature kii di Karim Wade dañ koy daal di continuer maintenir waa wala déet? Ndax loolee sax lu sabab ñu daal di reporter élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ginnaaw bañ découvrir que processus bi daa am luñ dippee corruption ci biir. Ba tey si li ni mel, kii di Mary Teuw Niane ne kii di président Macky Sall ci commission d'enquête bu waa député Wàllu yi daal di sàkku biir Assemblée nationale da see bëgg a jaarale benn prox ndollu ngir tiiñal waa Conseil constitutionnel, ba noppi jaaree foofee daal di reporter élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ne lu sabab lu tax mu wax li ni mel moom mooy que ne ba waa Conseil constitutionnel publier 20 candidats officiels yi war a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ne publication liste boobee daa daal di rey sensu Amadou Ba yépp ngir kookee jël élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ndax ne ci 20 candidats yu waa Conseil constitutionnel fësal, da see am candidat yi nga xam ne dañuy gën a affaiblir kii di Amadou Ba, te ñooñee mooy ñum bokkaloon waa coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, te muy kii di Aly Ngouille Ndiaye, Boun Abdallah Dionne ak kii di Mame Boye Diao. Waaye ne ginnaaw loolee tamit, ci liste 20 candidats yi nga xam ne dañ ko fësal biir Conseil constitutionnel la, dañ see boole waale kii di Bassirou Diomaye Faye, kii di Cheikh Tidiane Dièye ak ki ñu dippee Habib Sy. Ne loolee nag dina permettre kii di président Ousmane Sonko mu daal di tànn si ñetti ñooñee, daal di ci désigner kenn, te li ni mel bu ko kii di président Ousmane Sonko amalee avant 13 heures, dina gagné élection yi ci réew mii di Sénégal. Ne li ni mel moom moo sabab kii di président Macky Sall di ut boobu ba léegi ab prox ndollu ngir dàq élection présidentielle yi ci réew mii di Sénégal. Njëkk na ko bëggoon a amal ak les recalés, waaye ñooñee bañ demee foofee, kenn si ñoom jëbalul kàddu jëmale ko ci aéroport élection. Ne ginnaaw li ni mel ba député yi waa Wàllu yi ñu ànd ak Karim Wade sàkkoo ngir ñu daal di xoolaat candidature am biir Conseil constitutionnel, ne ci saa si la kii di président Macky Sall daal di sant député yu nekk biir Assemblée nationale ngir ñooñee ñu appuyer député yi nga xam ne dañoo teewal kii di Karim Wade, ngir ñu daal di amal ab commission d'enquête parlementaire jëmale ko ci les sept sages yu nekk biir Conseil constitutionnel. Ne loolee mu bët bi du lenn lu dul bëgg a dàq élection yi ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Abdoulaye Tine, bokk ci avocat wu kii di Bassirou Diomaye Faye, kookee ginnaaw ba kii di président Macky Sall dalalee ñi dippee les recalés te ñooñee sàkk woon si moom mu daal di may liñ dippee liberté provisoire kii di Bassirou Diomaye Faye, ngir kookee daal di mën a génn ci kaso ba mu nekk ca Cap Manuel ngir mën a amal ab campagne électorale ci réew mi di Sénégal, ndax daa bokk ci candidat yu ñu validé seen candidature. Si li ni mel, kii di maître Abdoulaye Tine ba mu xëyee daal dinay dugal ab demande de liberté provisoire jëmale ko ci kii di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu bàyyi kookee mu daal di bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Demande de liberté provisoire boobee kii di maître Abdoulaye Tine di avocat wu kii di Bassirou Diomaye Faye daal di bind, daal dina koy jébbal doyen des juges biñ dippee Maham Diallo ngir kookee daal di koy saytu ngir daal di mën a may kii di Bassirou Diomaye Faye ab liberté provisoire.
Si li ni mel nag, kii di président Macky Sall, lu mu ci xamale woon rek moom mooy que ne dina daal di wax ministre de la Justice mii di Aïssata Tall Sall ngir kookee daal di def lépp ba kii di Bassirou Diomaye Faye daal di am ab liberté provisoire ngir mën a mener ab campagne électorale ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm, ndax kookee daa bokk ci candidat yu ñu validé seen candidature. Dossier boobee tamit, kii di juge Maham Diallo di doyen des juges dina ko saytu dans le fond, ndax chef d'accusation yu ñu teg ci jëmm kii di Bassirou Diomaye Faye ay chef d'accusation yu siis lañ. Waaye tamit kii di président Macky Sall daal dina nay promettre que ne kookee dinañ ko may ab liberté provisoire ngir mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Ginnaaw li ni mel, kii di Idrissa Seck bokk ci candidat yi nga xam ne dañoo valider seen candidature ngir ñu bokk ci jongante présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kookee moo ngi wëyal di ut ay alliés ngir ñooñee daal di gën a bokk ci coalition bi mu dippee Idy 2024 ngir ñu daal di jël raw gàddu gi ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Si li ni mel nag, kii di Idrissa Seck daal dinay dem daal ci si seeti ki ñu dippee docteur Babacar Diop di maire bu Thiès. Si li ni mel nag, kookee di Babacar Diop xamal na kii di Idrissa Seck que ne bokk na si ñi nga xam ne ay idolem la leen def, ndax kii di Idrissa Seck dafa bokk ci maire Thiès yooyu nga xam ne dañoo marqué bu baax seen empreinte ci ville Thiès. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di koy boole ci maire yi nga xam ne ay maire lañ, waaye tamit ay idole lañ, ñooñee nga xam ne boo doon cité trois maires yu gën ci ville bu Thiès doo leen ci génnee. Waaye ginnaaw li ni mel nag, kii di Babacar Diop daal dinay xamal kii di Idrissa Seck que ne loolee mu ko daal di xamal loolee ci ay sentiment la, waaye nag li dem ci politique loolee kenn du fa wax ay sentiment, waaye ay calcul lañ fay teg, ay stratégie lañ fay teg, ay lu lay jëmale kanam nga fay teg. Te ne parti bu ndaw bu mu yore bu ñu dippee les Guelwaar, ñooñee du moom rek moom moo yore seen kàddu. Ne ngir mu daal di fekk kii di Idrissa Seck, faaw mu daal di toog ak membre partem boobee ngir ñooñee daal di àddu, daal di joxe seen avis ndax dinañ fekki coalition bi ñu dippee Idy 2024 ngir jàppale ko ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Kàddu yi ni mel, kii di docteur Babacar Diop di maire Thiès daal di tontu kii di Idrissa Seck ginnaaw bam ko fekki jee ngir di sàkku ci moom ngir mu daal di koy jàppale, daal di koy rejoindre ci coalition boobee mu fondé te muy Idy 2024, ngir ñoom ñaar ñu ànd daal di gagné élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir.